Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen, di leen wax aljumaa mubarak. Mbokk mi may laaj ku am xaleel buy jël, maanaam buy sàcc yëfi jàmbur, yan tegtal lañ ko ci mën a may? Mbokk mi, ñu far waxaale la ci xale muy jeunesse, arab di ko wax ashabab, am solo gi mu am solo ak toppatoo giñ ko war a toppatoo ak responsabilité yi ak ñaare luy sabab ba mu dugg ci ak ndëngateem. Ñu soog laa may nag tegtal yi la ci dimbali. Xam nga ne bokk na ci jeunesse ci képp koo xam ne gane nga àddina, ñaare bu saw fan guddee danga ci jaar, muy tolluwaay bu doy waar boo xam ne ñaare nit ki bu ca tollee mën naa ca jaare yàqu, mën na ca lay mën a jaare defaru wala mu jaare ca yàqu. Ndax ci dunduk doomu aadama ñaare ci la koy commencé di découvrir ndànk-ndànk ak relation yi muy am ak société bi. Loolu nag muy marxala boo xam ne bu dee anglais ñaare mi ngi ko tudde teenage. Teenage mooy comme 13, 14, 15 until 19. Foofu marxala la boo xam ne ñaare xale yi ci baree bari foofu lañuy jaare yàqu, ndax seenum xel ci lay tàmbulee dikk ba am buñ amul orientation bu baax rek dañuy jàpp ne seen xel lum leen may rek noonu la. Jeunesse nag am solo gi am solo moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne ci ay barab yu wuute ci alxuraan, lii benn la ci, mu ne: Allahu alladi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fa wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. Kon gis nga jeunesse moo nekk ci ñaari néew doole yi, mooy doof ak ñàkk man, mooy quwwatun ba'da du'fi tufula, ginnaaw bi gone gi jugee ci ak parental jëm ci waxambaane, ak wa du'fu shayxuuxa, ak bim tollee ca waxambaaneem laata muy jëm ci ak mage wala ak màgget. Moo tax ñaare ak waxambaane personnalité doomu aadama bi ci lay tàmbalee, te ñaare lépp lu nit di réaliser ci àddinaam ci ak waxambaane lay tàmbalee, lépp lum nara ñàkk ci àddinaam ci ak waxambaane lay tàmbalee. Moo tax arab yi wax ne, wala boog boroom xam-xam yi, ci ndaw am solo gim am solo. Am waykat bu wax ne: Ala layta shabaabu, ala layta shabaabu yacuudu yawma fa axbirhu bima faala almashibu. Mu ne aka neexoon ndaw ga dellu si bis ba ma xibaar ko ak mage li ci xew. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim juróom yi ne nanga ko fàggu laata juróom yi ñëw, da cee boole shababuka qabla harimik, maanaam na nga profité ci sa ndaw ci def lu baax ak ci taxawal laata ak mage di ñëw, ndax ci ak ndaw mooy taxaw ak mage, maanaam defar sa tey moo lay dimbali ba sa ëllëg jag. Te loolu mbokk mi mën nga cee jàngat ci qissatu Yusuf alayhi salaam, nga xam ne ndaw la woon. Mën nga ci jële ay njariñ ak ay jàngat yu am solo yoo xam ne lu mën a dimbali ndaw la ci ak fegu ak laab ak bañ lu bon ak sàkku ngërëmal Yàlla ci circonstance bum la mën a fekk ci àddina ak coono boo mën a daj ak njàqare boo mën a nekk. Bokk na ci li nga xam ne day wëlbati gone yi wala day sànq ak ndaw ak shabab, jeunesse. Ndax xam nga ne jeunesse mooy dooley société bi, jeunesse moo ko mën a yëkkati. Ci jeunesse bu baax bu taxaw ci la société bi mën a taxawee. Ci jeunesse bu nasax yàqu ci la société bi mën a yàqoo, ci la société bi mën a nërmeeloo ci bépp fànna ci dundug doomu aadama. Ndax xam nga ne réew ndaw a koy tabax. Réew mi ay ndawam découragé, réew moo xam ne ay ndawam defarawuñ, réew moo xam ne ay ndawam gëmuñu seen réew, gëmatuñ seen réew, réew moomu bu ne mën naa développé, day wax rek waaye du développé mukk. Ndax réew mu taxaw, jeunesse ba ñoo ko taxawal, ñoo koy développé. Moo tax responsabilité bu mag la ci éducation xale yi, responsabilité bu mag la ci taxawu gone yi ba jox leen éducation boo xam ne moo war ca ñoom. Du éducation boo xam ne dañ ñu koy tànnal indil ñu ko, déedéet, lu ñu war a jàngataat la, xam ne éducation boo xam ne pour tous, pour ñëpp la, dëppook suñu aada, dëppook suñu diine, dëppook suñu ngor, dëppook suñu culture. Nga xam ne ndaw li dana ci mën a dund, màgg ci, xam ci kan mooy moom, kan xam ci boppam, xam ci ay cosaanam. Li nga xam ne nag bari na ndaw yoo xam ne ci la ñuy jaare ba sànku, bokk na ci li ñuy tudde alfiraaq. Alfiraaq mooy am temps ñàkk def dara, nga xam ne dangay xëy suba ba ngoon dara doo ko def lu dul toog ci bopp ko ñuy ataaya, wala boo xëyee dem entraînement ñëw tëdd, amul benn occupation booy def. Ndax loolu ndaw li mën na ko may temps ba muy xalaat xalaat yoo xam ne du am njariñ, mën na ko ci dugal ci ay musiba yu bare bare. Moo tax chômage, dëkk boo gis mu bari chômage rek, dëkk boobu day bari ay band, day bari banditisme, day bari ay agresseur. Ndax ginnaaw liggéeyuñ, defuñu dara, dañuy am temps di xalaat, te seen xalaat yooyu moo leen di yóbbu ci yu baree bari. Bari na ci ndaw yoo xam ne li ñuy tudde at tafakkukul usari yi, nga xam ne seenu tàggoog yaari waajur, nga xam ne toppatoo ba ñu war a am duñ ko am. Loolu it bokk na ci li leen di jiñax ñuy jaar ci yoonu bon. Bokk na ci ndaw yoo xam ne xañ na am nañ yar bu baax, waaye li ñuy tuddee asdiqa suu mooy ay àndandoo yu bon. Xale yu baree bari àndandoo yu bon moo leen di sànk, moo leen di dévier ci yoonu njub. Ndax loo defaru defaru, ñaare bu fekkee ki ngay àndal moom defaruwut, bu yàggee jikkoom mën nga cee jël. Kon loolu lu ñu war a mat, lu ñu war a bàyyi xel la ci nit ku nekk, ki nga war a àndal kan la, mooy kan, ndax yaru na, ndax defaru na. Yooyu yëpp lu ñu war a càmbar la, bàyyi ko xel bu baax, ndax xale yu baree bare àndandoo yu bon luñ dugg ñoo leen ci dugal. Bokk na ci liy waral xale bi di yàqu, am na ci ñoo xam ne ñàkk moo leen ko yóbbee. Ñàkk, man ngaa wax ne sax ñàkk lu gën a bari, problème yu ëpp ci société bi ñàkk moo ko waral. Ñaare 70% yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ay jafe-jafe ci dund gi, ñàkk moo ko waral. Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhu daan wax ne law kaana al faqru rajulan la qataltu. Mu ne ñàkk day bu fekkoon ne jëmm ju taxaw la, Kon ma xeexa moom ba rey ko. Ndax ñàkk ba noppi gore du ñëpp ko man. Kon bare na ci problème yoo xam ne ñàkk moo koy indi. Bokk na ci lu ñuy tuddee ñàkk gëm dara, ñàkk am diine. Moom it facteur bu am solo la ci nit ki, ci dunduk doomu aadama. Ndax daanaka nit ki su fekkee amul diine, amul yaru diine, gëmul Yàlla, ñaare yu baree bari du ko mën a muñ, du xam lan mooy muñ, du xam lan mooy def lu baax Yàlla fay la, du xam lan mooy gis lu bon moytu ko am ci ngërëmal Yàlla. Loolu diine rek moo la ko mën a may ci buñ ko defee ci yow. Moo tax ñaare ñi ci gën a bari ci ñi jaar daara, rawatina ñi tuddi sax daara yu njëkk yi nga xam ne daara yalwaan la, nga xam ne dangay jàngal Alxuraan ba noppi di yalwaan loo lekk. Waxuma nag yi ci bari yi xew ci jamono ji nga xam ne daanaka xale bi moom commerce lay gën a def ci jàng, mooy yalwaan xaalis di jox sëriñ bi. Loola moom luñ war a tere la, ndax loolu Alxuraan taxu koo jóg. Alxuraan moom exploitation doomu aadama taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy defar nit ki. Bu jëkkoon dangay jàng Alxuraan ba noppi di yalwaan loo lekk, waaye di yalwaan xaalis di jox sëriñ bi moom loolu lu ñu war a càmbaraat la. Ndax doomu aadama bi dafa am ay jaar-jaar yoo xam ne xale bi bu ca jaaree yu baree bari dana ko mën a supporter, te loolu ñaare daara mën na koo def ci moom. Muy teel a xamal xale bi ci lijjanti boppam, muy mën a lijjanti boppam, teel koo tàmmal mu wut ay pexe yoo xam ne du wéeru ci kenn, ba noppi day dindi ak rëy gu nekkoon ci moom, dindi ci moom lu ñuy tudde complexe, ba noppi day tax xale bi ñeme, maanaam ay jafe-jafe yu bari dana ko mën a dëkkal boppam. Moo tax gone yi nga xam ne ñaare ay niti daar la, jaar nañ ci daara, lu ci baree bari dañ ciy génn te duñ xeeb dara. Ba noppi rax ci dolli, bu fekkee daara joo xam ne dala daa jàngal Alxuraan ba nga mokkal, jàngal la diina, tërbiya la, maanaam yar bi nekk ci yow ak jom ji ak ngor gi, loolu boo ko màggalee maanaam ñu soppi la, loolu day jafe. Moo tax daara yi, yenn daara yi nga xam ne nit ñi jaar nañ ci, xam ne ngay jàng Alxuraan bu baax ak tumuranke gi ngay tumuranke ak tërbiyo gi, loolu dalay defar ba jikko yooyu boo ko dajalee ci xale bi, bu xasee ba màgg day daal di nekk mag moo xam ne mag mu taxaw lay doon, mu mën a dékku ñu baree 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 bari. Kon loolu luñ war a bàyyi xel la. Kon responsabilité yi nga xam ne war nañ koo jël ci xale yi, responsabilité boobu dara jiituwu ci lu ñuy tudde suñ état yi, ndax ñoom ñoo war a saytu société bi ci fànn gu nekk, rawatina ci fànn éducation. Ndax éducation moom réew mu taxaw ci éducation la taxawe ak orientation ya ca war. Waaye réew mu nërmeelu ci éducation rek la nërmeeloo, ndax gone yi li leen jàngal ëllëg moom lañuy tari. Ndax jàngal nit ki ak yar ko yaar yu bokkut la. Te man nga ni bu dee école moderne yi li ci ëpp jàng rek lañuy def, waaye duñ yar. Te yaar yooyu benn mënu cee dem bàyyi sa moroom. Kon jàng ak yar yaar ñooy ànd, nit ki sooga defaru. Te doomu aadama dafa bari ay jaar-jaar yoo xam ne bu ci nekk dafa am lu cay war ci éducation, dafa am lu cay war ca taxawaay ci biñ ko ëmbee ba biñ ko imbee, bam toll ci parental, bam toll ci dal, bam toll ci jeunesse, bam toll ci war a takk soxna.
Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne lu ci nekk am na lu war ci moom ak ay taxawaay yoo xam ne bu ci ne bokk nag sa moroom. Yooyu nag bu ci benn ratee rek ay jafe-jafe mën na ci am. Moo tax mag ñi daan wax ni koo yarul du la yor, maanaam sa doom boo ko yarul ngir pour mu yor la ëllëg day jafe. Waaw, nga xam ne am na ñoo xam ne seen doom lum leen def, lum def rek baax na, li ñuy tudde fils à papa, nga xam ne lu ko neex rek yow neex na la. Loolu bu màggee ci moom balaa dañ kenn yow lay njëkk dañ. Te li arab di wax rek, ashiddatu tasna'u rijal, nit ki am na foo toll, am na fu mu war a toll foo xam ne war naa ñam lan mooy tumuranke, war naa ñam lan mooy lijjanti sa bopp. Moo tax yooyu yëpp bu ko ratee rek mën na koo indil ay jafe-jafe. Danaa la may nag mbokk mi, yow mi sabab waxtaan wi, ay tegtal yoo xam ne ñaare bu fekkee da nga am xale lu mel ni liir buy soog a judd, boo ko defee Yàlla mën na ko dimbali ba du njaaloo. Muy sa liiru bopp wala buñ la ko joxee nga jàng ci am pëyam juróom-ñaari inna anzalnahu tifli ci, moo xam góor la moo xam jigéen la. Loolu de kooko defal lu des ci ak dundam kooku dootu njaaloo. Dina la mayit xale bu fekkee dañ ko ëmb nga bëgg mu nekk boroom xel, boroom xam-xam, soo bindee suratul xashri ba mu jeex saafara jox ko soxna si mu naan ko, xale boobu de bu ganee àddina Yàlla dana ubbi am xelam ba mu yéem la. Danaa la may tamit bu fekkee danga bëgg mu doon boroom daraja, boo bindee suratul mulki jox soxna si mu naan ko ci ëmb bi, xale boobu day bu màggee ba dund boroom daraja lay doon, mën naa dem ba nekk sax nitum góor. Maa ngi lay may tegtal bu am solo boo xam ne ñaare xale boo xam ne dafa jubadi, boo ko ko defalee Yàlla mën na koo dimbali ba mu gindiwaat ko, ba mu delloosiwaat ko ci yoon muy siraatul mustaqim. Dangay bind fatiha. Buñ ne fatiha nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex. Boo bindee ba yegg ci ihdina siraatal mustaqim nga taxaw bind salaatul fatih. Salaatul fatih mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa, fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa. Moom ngay bind ba ca siraatal mustaqim ja nga taxaw. Bu ko defee nga yeggalewaat fatiha ja, ba fatiha ja jeexee ba ca amin ja nga yeggale ca, nga yeggalewaat salaatul fatiha ci moom it ba mu jeex. Nga bind ko noonu ñetti yoon, def ko saafara. Bindaat beneen boo xam ne téere lay doon, nga jox ko mu takk. Saafara si nga jox ko ko mu ciy naan di ci sangu. Ci barke bal Alxuraan day Yàlla dana ko gindiwaat ba mu tegewaat ci yoon. Bu fekkoon na kuy naan sàngara dana ko bàyyi, bu fekkoon na kuy fab yëfi jàmbur la dana ko bàyyi, bu fekkoon na kuy def ndëngate la dana ko bàyyi ci barke bal Alxuraanul karim. Kon mbokk yi wala mbokk mi, lii lañ la indiloon tey jii ci sa laaj boobu. Yaakaar nañ ne nag indi nañ la loo mën a jàpp ci ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala. Li ci jum nag ñu xam ne